Jërë ngeen jëfati seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës ca Kaolack ak jëye jafa amoon muy bâtiment benn étage boobu daanu woon nag, limuk ñu faatu fi mu ne yokk na, ma nga ca ñeent ak ñu ci jëlee ay gaañu gaañu ba ñu rawale leen ca hôpital El Hadj Ibrahima Niass. Tey ci suba nag quartier boobee di Touba Ndorong bari na woon lool lu fa askan wa yegg foofee nag ab tiis képp nag lañu fa nemmeeku. Conseil interministériel bi ñu jagleel wàllu ko njàng mi, acteurs yi ñu yëngu ci njàng meek njàngale mi, jëwriñ ji nga xamante ne nag moo jiite ñi fi ne di njiitu jëwriñ yi di Amadou Ba nag ma nga fay diggée ni ren daal daanu def kem kattan ba lépp lu soxal wàllu njàng mi lépp mën a ñoŋ. Lañ ci ragal grève yeeg yooyu daañu ci jëlaay matuwaay. Syndicat yi ëmb jàngalekat yi itam jaare nañu ca daal di wax li leen naqari ci wàllu njàng mi la ñuy des, ndax wax nañu ko daanaka booy xool li ci des matul sax benn ay bés. Moo waral ñu def ab doxantu ci jaba yi, xool nag fourniture yi, njaay mën a mu tëddee ca Sandaga. Bariwul nag lu fa askan wa di demagum jamono ji ñuy wax ak yéen. Li ko waral nag jàpp nañ ni bari na commerçant yi ña ngay wax ni dafa am ñuy leen di concurrencer, maanaam ñuy joganteeg ñoom ci wàllug njaay moomee te teguñu ko ci yoon. Ñu wax ci leneen muy beneen waxtaan boo xamante ne nag mi ngi aju daal booy xool ci dundu gu cher gi ci Sénégal. Gis ngeen ko président Macky Sall ak ni mu ubbee woon ndaje yooyu ñu koy wéyal tey ji lay jëriñ ji di Amadou Ba nag daal di jot a seq waxtaan ak ñi nga xamante ne rek kon ñoom ñooy acteurs yi. Mu nekk nag ab dige boo xamante ne daal dina ko fay def. Dige boobu nag tax na ba ñenn sax laay wax ci acteurs yi ñoom la ñu jàpp rek mooy ni ñu ko doxalee dëppoowul ak yoon. Dinañ wax ci leneen muy nag la xew ca Burkina Faso ci booy xool àjjuma ji nag ñu dégg fa ay tirante sox ca quartier résidentiel boobu ñu gën ko xam ci Ouagadougou. Fa la quartier général u soldat yi féete ca nguur ga nekk. Moo waral ñu samp laaj ndax dañoo dëgmal ab coup d'état foqati nguur, ndax baaxoo nañu ko gis ci réew moomu di Burkina Faso. Di ngeen dégg ci wàllu woowee sax kàddu yu tukkee ci Barka Ba, ay kàddu yu mu dénk Chérif Dia. Barka Ba nekk nag foofee booy xool ca Ouagadougou, mu nekk ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko fa moom Barka Ba. Di ngeen ko dégg tamit ci biir xibaar yi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taxee lu tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Ma ngoog ñu gàgganti tuuti rek, Barka Ba ca Kinshasa la nekk, ay kàddu yu fa yëkkati mu jëm nag ci li xew ci Burkina Faso. Di ngeen ko dégg léegi ak Chérif Dia. Ñu dooree xibaar yi ak accident ba am ca Kaolack, muy bâtiment benn étage boobu daanu woon nag ba am ñu ca jàkk seen bakkan. Ñu ne lim nga yokk na fi mu ne mi ngi ci ñeenti doomu aadama, mu am ci nag ñu ca jëlee ay gaañu gaañu ba ñu rawale leen ca kër docteur bu nekk ca Kaolack di El Hadj Ibrahima Niass. Tey ci suba nag ñu bari ci askan wa foofee demoon nañu ca gox boobu di Touba Ndorong. La ñu fa seetlu nag aw tiis képp la, ndax ñu bari ci askan wi tamit ña ngay rafetlu taxawaayu kilifay dëkk ba. Dañu ci ànd ak Ousmane Dem Faale Gaye ci leeral.
Ni ki tey ci suba daanaka askanu Kaolack yépp utali woon fële ca Touba Ndorong fi jéey bi amee woon te ñeenti nit daldi ci ñàkkee seen bakkan. Mu mel ni dañoo joxante woon foofu rendez-vous, askanu Kaolack yépp ñëw ngir bokk ak njabootu Modou Sow naqar bi dal seen kaw.
Sentiment bi ma am mooy sentiment bi nga xamante bi ne moom mooy daw ci jullit ñëpp, muy sentiment yërmande ak tiis ak naqar, ndax lii dal suñu kaw dalul ci kaw Touba Ndorong kese, dalul ci kaw famille bi kese, dafa dal ci kaw Kaolack, parce que dafa metti trop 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 trop. Macha Allah, suñ borom ñëw ak dogalam mu naqarinu lool, waaye nag dañ ko koy sante ndax yàlla lu mu def rek Seydina Ousmane dafa gën, du def lu gënul mukk, dina def nag lu la gënalut, dina def lu la metti, waaye nag du def lu gënul mukk. Moo tax dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, delloowaat ñëpp ci yàlla te xam ne suñ borom rek moo ñëw ak dogalam.
Jéye bile askanu Kaolack rawatina ñi yeewoo fële ca Touba Ndorong duñ ko gaaw a fàtte ndaxte metti na lool, waaye góor gi di ñaan ñépp te di leen xamal ni ndogalu yàlla rekk moo ñëw.
Ndogalu yàlla moom bu ñëwee rek ñëw na rek. Waaw, parce que boo xoolee nit tabax na R+5, R+10, waaw, fer ba gën a baax fer bi, mais ba borom bi dogaleeg daanoom daanu na, kenn mënu ci dara. Waaw, lu son borom tuddoon la daal, yàlla ñëw naa ko dogalam, parce que mbir mu ne dafa am sabab.
Sun borom moo ne woon fii la mbiram di jaare, fii la bisam di yem. Muy loo xam ne mbooleem ku dëkk Kaolack yéene woo ko Modou Sow. Modou Sow ku ko xam, ñun ñi nga xam ne bokk nañ ci ñu gonee ndoog moom, kenn ku ne ci ñun amoon nga yéene mu dund ba dund sàppi ko, mu door a faatu. Mais nag fii la borom bi ne woon fii lay yem. Mbooloo mi yàlla ne woon ñoo koy topp, borom bi bindoon na ko démb, tey door a ñëw. Waaw, li may wax toujours rek, ñu ki topp ci Modou Sow a ngi taxaw ci mbooloo mi te xamu ko.
Ginnaaw bi ñu yëgee jëye bile, daanaka autorité yi nekk fii ci diwaanu Saloum ñoom ñëpp daal di utali Touba Ndorong ngir jàppale njabootu Modou Sow. Li ni mel nag ña fay yeewoo di ko rafetlu bu baax.
Waaw, taxawaay bi rafetlu nañ ko trop, parce que depuis bi affaire bi amee ba 0 heure bi ñuy mujjee gis xale bi mujjee décédé, yàlla def ñoom ñëpp ña nga foon di defal population bi, di waxtaan ak ñoom, di leen ñaanal, di leen calmer ba suñ borom dogal ñu gis Modou Sow mi nga xam ne moom mooy borom kër gi ak soxnaam bi nga xam ne ak doomam bi nga xam ne tout récemment la ko doon génte biñ màggalee ba ci suba ga vendredi boobu. Yàlla dogal vendredi tay bi fekk ko barsàq ak beneen doomam. Kon mun nañu wax ne ñeenti ñu ñàkk bakkan lañ fa gis.
Ba fiñ toll nii, li sabab boobu lay jëya kenn xamagu ko, waaye fii ak ay bés ñi war a saytu li ni mel daañu ci indil lu leer.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ousmane Dem. Ñu wax rek ci njàng mi, yegg ba fële ca daara ju kawe jooju ñu duppee Iba Der Thiam nekk ca Thiès. Ba fii ñuy wax yi nag, amphithéâtre ya ñi ngi ci ab chantier, te léegi si nag étudiants ya daal di rek def seen ko ubbite. Moo waral tey ji conférence bi ëmb amical étudiants yi nag di rek wax kilifa yi nañu def seen kéemtalaay kàttan ba liggéey ba gaaw. Waaye directeur bi jiite centre régional des œuvres universitaires bu Thiès ma ngay dalal seen xel ci loolee. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Étudiants yi université Iba Der Thiam bu Thiès di fësal seen naqar, nee nañ daanaka léegi université ubbi, waaye ba léegi lu jëm ci wàllu chantier yi, amphithéâtre yi ak seen dëkkuwaay, daanaka lu ci bëri parewul.
Sonn nañ ci ay date. Chaque 3 mois ñu jox ñu date, chaque 2 mois ñu ñu matériel bi mu ngi ci mer bi wala mu ngi ci avion yi wala mu ngi ci bateau bi ak leneen ak leneen. Ñun sonn nañ ci. Li ñu soxla mooy ñu jot suñuy chantier, maanaam ak suñu station d'épuration ak suñu portail université. Boo xoolee même tey, boo demoon ci portail université bi, au lieu ñu bind fa UDT, UT lañ fa bind, université de Thiès. Maanaam loolay wan ni chantier bii nga xamante ne ñoom ñu ngi koy defar, amul benn fulla buñ ci def. Pavillon 1000 lits yi nga xamante ne war nañ ko jot depuis daaw, depuis daaw peinture nañ ko, carrelé nañ ko, lépp dem na, taxawaat na depuis plus de 6 mois.
Nee nañ ministre de l'enseignement supérieur bu bees bii de, ñu ngi koy jàjji ndax mu taxaw ci mbir yi.
En l'occurrence le professeur Moussa Baldé, ñu ngi koy dégg ci passation de service mu ne objectif am bu njëkk mooy nan lay xool nu muy orienté nouveau bachelier. Mais ñun Thiès, wax dëgg fa yàlla, soxlawuñu nouveau bachelier, amuñu fu ñu leen dugal. Comme que moom mu ngi doogay ñëw mu enquérir situation université Iba Der Thiam de Thiès.
Directeur bu CROUS bu université Iba Der Thiam bu Thiès nee na daañu def seen kéemtalaay kàttan ba chantier yi mën a àgg.
Ki nga xamante ne moo yor chantier bi ni liñ ma waroon a fay, fay nañ ma ko ba mu mat. Man wàccoo naa ak état bi, maa ci des jël ay date ni dinaa eggale chantier yi. Kon nag naan rek dañuy pousser vers cette personne là, contraindre ko mu respecter ses obligations. Mais état bi moom li mu waroon def, def na ko.
Directeur CROUS bu université Iba Der Thiam bu Thiès, ngir bégal étudiants yi, am na ab piscine bu mag bu mu defar fii ci campus hôtel du Rail ngir étudiants yi man di fa féexloo.
Cheikh Anta Diop, ñu delsi fii ci Ndakaaru, yegg ba marché Sandaga, wax nag ci njaayum fourniture yi. Wax nañ ko li des nag kon daara yi ubbi nag seeni buntu daanaka matatul benn ay bis. Fourniture yooyu nag ca Sandaga, ñu bari ca commerçant yi ñu ngay joxeñ baaraamu tuuma li ñu duppee concurrence bu jaarul yoon, ñu leen di nag wujjee ci seen njaay te teguñu ko ci yoon. Waaye la ñu seetlu yi tamit mooy way juri xëy na seenu gafa dara da caa nekkagul, moo waral bariwuñ lool ca Sandaga. Dañ ci ànd ak Marcel Mahoun Amadou Ba.
Nit yi bëreeguñu fii ci marché Sandaga fa ñuy jaayee ay fourniture ngir l'école bi. Li ko waral bëri lool.
Papier dafa yokk, papier dafa yokk. Lo lépp loo xam ne da nga ko daan tirer papier, te ñun li ñuy jaay yëpp ci papier lañ koy tirer. Même ñi tirer livre yi moom seeni livre dañ ne papier biñ niñ ko jëndee moo gën a seer, maanaam li ñu fay tirage moo gën a seer. Maanaam ñi nga xam ne nii imprimerie yi ñoo leen di liggéeyal, même muy cahier, muy kii lu mën a doon, prix yi ñu doon jëndee am na changement.
Livres yi dafa cher trop dans les librairies classiques, puisque boo jëlee tey benn parent d'élève bu ci nekk, dama koy xayma ci li gën a néew rek ñetti élèves. Am na ñoo xam ne dañuy am juróom-ñaar. Élève bu ci nekk dina am physique, maths, science, et cetera, histoire, géographie, français, lu ne. Boo ko seetee, au minimum il a sept matières.
Matière bu ci nekk, boo demoon librairie classique yi xool rek, di nga gis ni vraiment c'est colossal.
Jaaykat yi ñu fi fekk di joxoñ baaraamu tuuma li ñuy wooye concurrence déloyale.
Sunu liggéey mi ngi dee. Li ko waral mooy établissement scolaire yëpp léegi dañuy jaay livre, di jaay cahier, te école baaxoowul loolu. École li mu baaxoo mooy jàngale ak yar. On prend à l'école, on apprend à la maison certes, mais l'école a pour but d'éduquer et d'enseigner. Nañu jàngal xale yi, waaye utum koom bu nekk ci école yi di rey suñu liggéey, kooku dañu koy yuuxu, c'est un cri de cœur.
Mu di situation bi nga xamante ne buñ ko boolee ak njëgu dund bi jamono ji, ñu mën a wax ne mbir yi jafe na lool, rawatina lu jëm ci parents d'élèves yi.
Les choses sont difficiles, les choses sont difficiles.
Mbir yi metti na lool, ndax boo xoolee jamono ji ak li nit yi di dund, nga xam ne yombatul. Ñun ñi di parents d'élèves, metti na trop ci ñun, ndax mawlud bi léegi mu yegg si te yàggul ba ñu génnee ci màggal gi. Année scolaire bi daal daanaka du yomb dara.
Donc ça devient beaucoup plus difficile.
École nara tijji 6 fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Ñu yaakaar ne rek balaa loolu mbir yi dina wàññeeku bu baax a baax ci jamono ji nga xamante ne lépp a jafe.
Marcel Maroun, ubbiteb école boobu sax nag moo waral tey jii conseil interministériel bi ñu ko jagleel, mboolem acteurs yi daal di sequb table ngir waxtaan lu jëm ci ubbite l'école yi nees di def ren ba daanaka daal dala du ko yàq, moo xam grève yeeg lu mu ci mën a doon, dañ cey jël ay matuwaay. Syndicat bi ëmb nag jàngalekat yi jaare nañu ca porox ndollu loolu ngir wax nag li leen metti lépp. Pape Fara ñi ngi la ñu ci àndal ak Jafara Ba.
Lépp 20 ci ay mesures nag jël nañ ko ngir nag ren jii njàng mi du am benn jafe-jafe. Ilimaanu jëwriñ yi nag moo jël ay engagement jox ko nag ministre yi nga xam ne mbir mi dalee na laal, bu ko defee lépp loo xam ne tukkee na fii ñu daal di koy motale.
Vingtièmement, j'invite tous les acteurs.
Maa ngi woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu njàng mi ngir ñu am nag système éducatif bu performant, boole nag seeni doole, rawatina yenn ministre yi nga xam ne ñoo yor mbir moomu, ñu daal di toppatoo ñi di enseignants yi. Maa ngi wax ministre bi yor wàllu njàng mi, wàllu liggéey, wàllu finance ak haut conseil, ñu daal di nag waxtaan bi ñu koy wéyal, bu ko defee accord yëpp ñu am ñu mun koo jëmmal.
Avec les syndicats d'enseignants.
Syndicat yi tamit yëkkati li nga xam ne jàpp nañ ne moom mooy indi ay jafe-jafe, rawatina ñu daal di respecté accords yi nga xam ne signé nañ ko ba pare.
Maanaam am école boo nga xam ne dana tijji ci jàmm ak salaam, dafa am lu nga xam ne ñu ngi ciy xaar nguuru Sénégal bi. Li njiitu ci loolu mooy bëgg nañ ñu am maanaam climat social bu dal. Loolu nag li koy indi mooy nguuru Sénégal war na respecté déggoo yi nga xam ne xaatimoon na ko syndicat yi. Ñu ne loolu moom bu ko defee moom danañu mën a am tijjite l'école bu dal. Liñ ci toftal nag mooy tey dafa am tamit ay dogal yoo nga xam ne dañu xaar ne faw nguuru Sénégal jël ko, lu jëm surtout si wàllu inondation yi nga xam ne gis nañ ko ren, moo xam ne bëri na ci école yi. Ñu ne faw nguur gi mën a jël dara ngir dindi fa ndox mi, ngir libérer école yooyu.
Ñu joxe ay garantie yu wóor ne ren jii daal at bi dina am dal. Ministre bi yor wàllu njàng bi am na ci yaakaar.
At bi ñu génn, gis ngeen ne revendication enseignants yi lu jëm ci seen salaire, gouvernement bi def na ci effort yu rëy. Ba tey bi ngi dégg ngeen enseignants yi, ñoom li ñuy wax mooy ne engagement yi gouvernement bi jël te tàmbali ko def ko ni mu waroon ba tey nii, nañ ci continuer. Buñ ci continuer, jàmm am. Woote nañ ne jàmm, gouvernement bi wane na comme ni ko premier ministre wane waxe que ne ñoom ñu ngi ci jàmm lañ taxaw, parce que gouvernement ak waxtaan, parce que ñi fi ñëw ñëpp ci ministre, bu dul woon dañoo bëgg a waxtaan duñ fi ñëw, mais ñëpp a ñëw te ku ci nekk ci fi nga féete, premier ministre nee na la nga taxaw waxtaan ak ñu nga ko seqal, ñu xool naka la ñuy jëmalee, naka la ñuy gën a rafetee école bi.
Gannaaw 6 at yoo xam ne nag amuñu conseil interministériel bu jëm ci wàllu njàng mi, ñii di acteurs yi nag rafetlu bu baax a baax li nu mel, gis ne bi la yoon nag engagement yëpp dinañ ko respecté, bu ko defee jàmm am ci njàng mi.
Mais également le ministre des Finances pour régler cette
Ñu àddu ci waxtaan yi door tey nag mu aju ci dundu gu metti gi ci réew mi. Ay acteurs sekk ko, waaye ñenn ñi nag jàpp leen ni jël nañu dogal muy raxasu ba set wecc ci waxtaan yooyu, ndax dañu gis ni anam yi ñu ko tëralee daal jaarale wuñu ko ci yoon. Dañu ci ànd ak Moussa Mané, Pape Sangone Mbaye ci caméra bi.
Gannaaw bu président Macky Sall xam leen ne dina amal concertation jëmale ko ci wàllum dund bi, acteurs yi daje woon nañ tey ngir waxtaane boobu la situation. Ca loole sax la ñenn ñi commencé gedd, ndax xam le ni gisuñu ci seen bopp.
En tant que président national, kenn woowuma.
Suma benn naataango moo ma woo, mu ne ma mais il paraît-il que tey am na benn réunion yoo xam ne premier ministre moo ko war a jiite pour mettre en place ay commission. Ma ne ko yéeguma ko.
Gisuñu suñu bopp trop si nin ko organiser parce que il y a eu des dysfonctionnements, xam naa certainement au niveau des organisateurs. Il y a la plupart, pour ne pas dire plus de 70 %, lu mot 70 % association consommateur yoo xam ne kenn invité wu leen.
Ñuy accuser ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable yi féetee ca ministère ne boolewuñ ci yenn acteurs yi.
Ministre du commerce dafa def benn discours pour mettre en place commission yi avec benn terme de référence, mais dama toog ni may xool vraiment, ma gis ne format bi, ñun Union nationale des consommateurs vraiment kontaanuñu ci format bi, parce que day ñëw ñu imposer benn format yoo xam ne waxtaanuñu ko. Et avant sax, balaa ngay woote, da ngay envoyer terme de référence yi, ñu xam lan la, parce que day ñëw ñun xamuñu lan la. Kon nag format bi vraiment ñun pour le moment vraiment ñun gis ñu suñu bopp ci concertation bi.
Suñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne ni moom mooy président de l'association des consommateurs du Sénégal, moom jàpp na ni ministre bi moo doon convoqué acteurs yi.
Bon, maa ngi déplorer le fait que ñëpp jotuñ convocation yi, parce que convocation yi binduñ ko ci kayit. Ministère du commerce moo doon woote. Bon, xëy na peut-être am na ñoo xam ne jotuñ leen, mais bu fekkoon ne par exemple man maa doon def convocation yi comme ni ma ko defee ba ñu dem présidence boobu, ñëpp lañ convoqué, amul ñoo xam ne sax mënuñ leen wax ne ay association consommateur lañ, dañ leen assimilé, convoqué naa leen.
Moom mi le sax ñu bari di ko tuumal nii day def lu ñuy wooyee récupération.
Non, récupération, man su ma doon def récupération du ma invité association yi, du dëgg. Association bu ñëw ci réunion bi, man maa bind sa tur, ñu invité la.
Si ndaje boobule sax jot nañ fa waxtaanee ay points yu bari ngir xool naka la ñuy def ba wàññi dund bi fii ci Sénégal.
Ma ngoo ko wàññi dund bi, waaye tamit fexe ba tëral ay pexe su ko defee nag jafe-jafe yi ba tey ci wàllug koom mën a nag saafarawu. Bokk na ci guerre ba am ci Ukraine ak ñi ngeen gisee jafe-jafe yi mu indi, moo waral tey jile 8 réew yi fare ci UEMOA nag daal di joxante loxo ngir xool nu ñu ciy génnee, gën a dooleel wàllug koom gi. Tey nag mu yemoo ak ñetteelu bëccëg bi ñu jagleel ndaje mi UEMOA di amal at mu ne, te nag banque BCEAO bi maanaam di ko jàppale ci boobeeb ndaje. Dañu ci ànd ak Habib Faye.
Cib jamono joo xamante nit njëgug dund gi jéggi na dayoo, la ko waral bokk na ci xeex gi am ci diggante Ukraine ak Russie. Waral na itam waa UEMOA ñoom ci seen bopp nekk ci seen ñetteeli session ordinaire ngir xool ana nan rek la ñuy amale ab politique goo xamante ni it dundinuk askan wi daa gën di woyof.
Jamono ji nga xamante ne koom-koom bi demeewul noonu, mën nañ wax ne ci biir Union monétaire ouest africaine ñu ngi koy jéem a xeex. Dynamique bu baax bi nañ ko nar a continuer ci ay prévisions de croissance yu toll ci 5,2 à 5 ak 5,6 % pour li des ci at bi.
Lii di ay chiffres yoo xamante ni it terewut benn yoon 8 dëkk ya ko ŋànk di am ay jafe-jafe ci wàllum produit alimentaire yi, ci wàllum dund gi, rawatina itam ci énergie, moo xam engrais wala ci yeneeni jumtuwaay.
Koom-koomu état membre UEMOA yi ñoom ba léegi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllu approvisionnement, rawatina lu jëm ci wàllu produit alimentaire ak intrant agricole. Réewu Russie ak Ukraine ñoom ñooy faral di fournir yooyu les produits ci biir UEMOA.
Ngir janook crise bi, ñoom réew yi ŋànk union bi jël ay ndogal ngir gën a mën a woyofal dund gi seen askan.
Lu ëpp ci réew yi ñoom dañ daal di jël ay mesures budgétaires gannaaw ba ñu joxee ay subventions, jéem a contrôler njëg yi ak tamit gën a surveiller li nga xamante ne moom mooy dem beeg dikk bi ci wàllu produit yi.
Ay jiixi jaaxam mi ngi am jëmee ci crise bi, rawatina it ci wàllum kaaraange ci biir dëkk yooyu. Ki jiite conseil des ministres bu UEMOA moom ci boppam it yéey yàbbi ne lii bëri na lool ay gàllankoor yoo mu leen jural ci wàllum koom ak it ci wàllum nekkin, waaye teewul ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ba askan wi ci seen bopp bañ ko yëg.
Jërëjëf Habib Faye. Ni ñu koy waxee woon ci ponk yi, li xew Burkina Faso nag ëlëb na askan wa, xamaguñu dëgg dëgg lu nekk ca gannaaw. Li leer mooy tey ci àjjuma ji dégg nañu daal ay tirante sox ca gox ba nga xamante ne nii fa la soldat yi jiite nag nguur ga sampe, muy Ouagadougou. Loolu nag tax na ba ñu samp laaj ndax dañoo nar a amal ab coup d'état foqati nguur. Loolu nag lu ñu faral di gis la foofee ca Burkina Faso. Leeral yeeg Alassane Ba.
Ay sox fajarteel lañ ko tàmbali dégg ci camp militaire Babassi mi nga xamante ni foofu la junte bi nekk ci nguur gi basé wu depuis atub janvier. Ay yoon yu ñu bloqué, yenn soldats yi ñu tasaare leen ci biir dëkk bi. Lu ci mel ni ci rajo télévision bu Burkina mi nga xamante ni dañu coupé signal bi sax. Situation bi tax ba yenn ci askan yi des seeni kër, boutique yeeg école yi ñu tëj leen. Buñ sukkandikoo ci correspondant bu RFI, mu ngi xamle ne ab mutinerie la bi bàyyi ko ci force spéciale yi, ab unité bu ñu formé ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme. Li waral ñu yëngu koppar bokk na ci muy ay prime yi nga xamante ni dox na diggante ñi bees ak ñi jiitu ñi nga xamante ni bokk nañ ci force spéciale bi. Zone bi nga xamante ni foofu la villa bu président bi nekk, benn pàcc itam ci Ouaga 2000 ak primature, waaye itam RTB, rond point Nations Unies, dañ ko quadrillé. Soldats yi def ni ni mel ndax dañu nekk di assister waat ci beneen coup d'état militaire ci biir réew woowu. Ñu fàttali ne alternance ci nguur gi bàyyi ko ci putsch yi nekk na léegi ab tradition ci Burkina Faso. Coup d'état bu 3 fan ci weerub janvier atub 1966 fa la lépp tàmbale. 1966 ba 2014 mun nañ lim lu toll ci juróom-ñeenti putsch yi nga xamante ni réussir na. Ñaari ci benn bés la am, muy 31 fan ci weeru octobre atub 2014. 15 octobre 1987, numéro 2 bu révolution bu 1983 daal di renversé moom Thomas Sankara. 1991 mu daal di soppi constitution bi, tàmbali li nga xamante ni moom mooy processus bu démocratisation. Blaise Compaoré ñu fal ko njëkk 1991. At woowu sax la ñu tàmbali li ñuy duppee multipartisme. Ñu falaat ko 1998, 2005 ak 2010. Ci 2014 Blaise Compaoré daal di démissionné bi ñu bëggee andi ay coppite ci article 37 bu loi fondamentale mi nga xamante ni dafay limiter mandat présidentiel. Ginnaaw ay weer jàmmarloo, diplomate bi di Michel Kafando ñu daal di koy tabb président transition. Donte sax jéemoon nañu ab coup d'état ci octobre 2015, mujj nañu amal ay élection ci weerub septembre atub 2015 googu. Roch Marc Christian Kaboré ñu daal di koy fal dès le premier tour. Moom itam armée bi dana ko renverser 22 fan weerub janvier atub 2022. 1er mars atub 2022, moom Paul Henri Sandaogo Damiba mi nga xamante ni moom moo jiite junte bi nekk ci nguur gi ci jamono ji daal di signé ab plan ngir tàmbali transition 3 at ngir ñu mën a dem ci ab démocratie.
Taskatu xabaar bi di Barka Ba nag am na kàddu yu mu yëkkati ci la xew fa fee ca Burkina Faso. Ci gis-gisam nag, Sahel daal bu ñu moytuwul dana dugg ci ak guuta, ba tax na mi ngi sàkku daal ci kuréel gii di CEDEAO mu jël ay matuwaay nu mu gën a gaawee ngir ñu mën a moytandiku yenn coup d'état yi ñuy dégg ci réew yi Afrique yi. Ca Kinshasa la yëkkatee ay kàddu dénk ko Chérif Dia, ñu teewlu ko.
Yëngu-yëngu yu ñu nemmeeku Burkina Faso du mbetteel pour képp kuy saytu li xew ci diwaanu yenn dëkk Sahel yi. Dañoo mel ni dañoo dugg ci guuta te dañoo nekk ci guddi ba nga xam ne bët setagul, ndax état yooyu dañoo nërmalu nërmalu boo xam ne gis nañ souvent que ay coup d'état dafay am, ay jeunes officiers daal di ñëw jël nguur gi, yaakaar ne ñoom mën nañu indi ay pexe ci jafe-jafe yooyu. Waaye gis nañ ne lu ëpp li muy jur mooy saafara guy jur jàngoro, ndaxte seen biir ñoom ci armée bi généralement dafay am ay pàcc, du ñu juboo seen biir, et su yàggee dañuy gis keneen ak keneen daal di ne moom moom mooy ñëw faj problème bi. Loolu conséquences yu muy indi mooy toujours ñu nekk ci instabilité, ñu nekk ci ay jafe-jafe, et surtout loolu dafay dooleel ñi nga xam ne dañoo jël ay ngànnaay, ñu leen di wax ay djihadistes. Ñoom ci fitna jooju ak réeroo yooyu di am ci biir armée bi, ñoom lay defar seen affaire, parce que déjà ci dëkk yooyu ñuy tudd nii te ñu confronté wu affaire djihadisme, gis nañ ne état bi soo génnee capitale bi ak quelques villes presque contrôlé tuñ ko. Donc dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu nga xam ne man gis naa ne coup d'état yi dafa nekk di ajouter ay yeneen problème, di nekk ton yi nga xam ne Tant que tooguñu ci kuréel bu mel ni CEDEAO, donte CEDEAO am na ay lu fu bëri fu muy sooxee, mais moom moo fi tane. Ñu daal di waxtaan, daal di xool comme seen force en attente yi ñu waxoon dañ koy def, bi nga xam ne dafay dimbali état yi pour ñu mën a gàllankoor coup d'état yi, jógeeguñu ci, génnaguñ ci guuta.
Ngook ñu koy jaajëfal, muy kàddu yu tukkee ci Barka Ba. Mbokk yi, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti, xibaar yi ci nasaraan daa ngeen ci ànd ak Sara Cissé. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi.